Ma chérie boy, muy guddi mbaa bëccëg yow laay wër, muy taw mbaa mu naaj jaral na ma àll bi li muy yàgg yàgg yow laay wër. Xam nga ni visé naa la, jam naa la. Lay bëggeel dafa neex lool soo bëggee ku la bëgg, dafa metti soo bëggee ku la bëggul. Lamb yaa tey daagu fay la. Selem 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 selem.
El Hadji Ndiogou Diène mu ngi ci kanamu Kolos Pape Diouf ni mu nar a nekkee ci week-end bi, di ngeen ko dégg léegi juste après li nga xam ne moom mooy xibaar yi ci tënk.
Bonsoir à tous. C'est finalement demain que Cheikh Béthio Thioune sera déféré au parquet. Un de ses avocats, Maître Ousmane Seye, l'a annoncé tout à l'heure lors d'un point de presse à Thiès. Le guide des Thiantakoun est toujours en garde à vue à la brigade de gendarmerie de Thiès. Les Thiantakoun continuent leur manifestation. Ils ont saccagé le bureau de poste de la capitale du Rail cet après-midi. Ils voulaient même pénétrer à l'intérieur, mais les forces de l'ordre les en ont empêchés. Le CUSEMS a suspendu son mot d'ordre de grève. Les enseignants du moyen secondaire disent vouloir sauver l'année scolaire. Ils ont annoncé cette décision au cours d'un point de presse tenu cet après-midi. Et puis, sauver 18 millions de Sahéliens de la famine, c'est l'ambition de la Fédération internationale des sociétés de la Croix-Rouge et du Croissant Rouge. L'organisation a lancé un programme d'urgence. Le Forum sur l'insécurité alimentaire dans le Sahel est à la recherche d'environ 11 milliards de francs CFA. Plusieurs organismes du système onusien des sociétés nationales ont pris part à la rencontre tenue aujourd'hui. Tout c'est wolof. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu ànd beeg RFM. Kii di Cheikh Béthio Thioune moom nag suba lañ koy defeere, mu war a jano ak àttekat bi. Ki ko xam ne nag mooy kenn ci avocat am di maître Ousmane Seye. Sànq ni bi mu doon jano ak taskatu xibaar yi ca Thiès, moom jiitu cantakun yi ba léegi mi nga nag ñu téye ca gendarmerie bu Thiès. Cantakun di ñoom di wéy di ñaxtu, di amal ay manifester nag. Tey ci nag yàqaate leen sax bureau poste bu Thiès ci ngoon gi la bëggoon leen sax dugg ci biir, waaye nag ñii di alkaati yi ñoo daal di taxaw ngir daal di fexe lu ñu mel bañ a am. CUSEMS ñoom dakkal nañu grève bi ñu nekkoon bu yàgg ba léegi. Jàngalekat yi nekk ci daara yi diggu doom yi ne dañoo bëgg a sauver atum njàng mi. Ñu fësal boobule dogal tey ji ci ngoon bi ni janook taskatu xibaar yi. Fexe ba aar lu toll ci 18 million doomu aadama yu xiif gi yot jamono ji ci Afrique sowu jant. Loolu nag mooy bëgg-bëgg Fédération internationale société Croix-Rouge ak Croissant Rouge. Tax nag ñu daal di woote wàllu. Ñoom nag li ñu soxla si koppar jamono ji toll na ci lu jege 10 milliards ak benn ci sunu xaalis. Kuréelu mbootaay xeet nag ak ay sociétés yu nekk fii ci réew mi janook taskatu xibaar yi nag tey ji fii ci Ndakaaru 21h xibaar yi ci yaatal. Laata loolu seen émission ca kanam di waak di jekkolos jaajëf.
Publicité sur RFM.
Big Event Party présente ce vendredi 27 avril, attention, une soirée discothèque d'exception au Yënguleen. Oui, DJ P, attention, DJ bu doy waar boobu nga xam ni waa Sénégal moom la ñuy wër, entrée 2500, VIP 5000. Oui, une soirée d'exception, soirée boo xam ni kenn mësu koo gis, ñu àndandoog nag waa pédagogue, oui, waa pédagogue CMTM. Attention, ce vendredi 27 avril au Yënguleen, la discothèque des discothèques. Samedi, Pape Diouf daal di fay jaar, waaye cey dimanche. Dimanche ñu àndandoog Doudou Ndiaye Mbengue ki xew ci jamono, Doudou Ndiaye Mbengue mi nga xam ni traditionnel mu way, Doudou Ndiaye Mbengue mi nga xam ni ah mbokk yi moderne mu way, sur moderne sax mu daal di way, kenn xamul loolu lu mu doon. Attention, koo tuddee guddi gi Doudou Ndiaye Mbengue mu ne Massamba Fall, responsable politique APR Thiès, Souleymane Niang, responsable APR à foofa ca Kër Massar, Pape Diouf, homme d'affaires, Mbaye Mboup, opérateur économique, Amadou Fa, directeur au Voile d'Or, Abdou Aziz Mbaye, APR bu Thiès, Cheikh Lo, opérateur économique, Pape Fall, opérateur économique, Madame Guèye Niangodoy, Ousmane Dramé, maire de Nioro, ak kan ñu ne Pape Ndaw, APR, ex chargé de mission bu président Macky Sall, Madame Sall Koumba Gassama bu APR, Madame Ba couturière, Bibo Sy, chéri Yaay Guèye Niang, ak kan ñu ne ki nga xam ne mbokk yi moo di Madame Bawo Fapou Niang, Économique, Papis Niang, Chéri Aram Fall, ak kan ñu ne Mar Gueye di ministre, Diène Sarr, directeur général APIX, ak kan ñu dem madame Maymouna Dieng Diakhaté, responsable politique APR, Zahra Iyane Thiam bu APR, madame Khady Mboup SDE, Adama Faye di opérateur économique, Lamp Fall le couturier, attention ak Mansour Ndaw, ah kooku nag mbokk yi pâtissier bu mag a mag la ca sant Yàlla, Awa Macky Sall APR, Nargade Fall di madame Cissé commerçante, madame Sarr Matisila couturière ca Scat Urbam, madame Gaye Madeleine Samb Sall ak kan Yacine Faye di coiffeuse di commerçante. Ah mbokk yi foofu ca Scat Urbam affaire baa ngoog yéen a ngoog bu leen ko kenn nettali. Du Njaay Mbeng fan la mbokk yi fa nga xam ne mbokk yi moom moo di ca yëngu leen ëllëg sa du 1er mai doon nag li nga xam ne mbokk yi moom moo di férié du fête du travail. Kon nañ leen dem àndandoog du Njaay Mbeng ndax ëllëg sa férié la, entrée 2500 VIP 5000.
Gën bu bees, gën bu bees. Waaw, lu xew? GMD dellu si na ngir noppal leen. Bi yoon Sukki la leen indil. Sukki?
Waaw, Sukki suukar bu leen Grand Moulin de Dakar indil la. Sukki ñu ngi ko liggéeyee ci anam yu mucc ayib. Weex na, set na, sell na, sakkan na, te it njëg li yomb na. Sukki mën ngeen ko am fépp fu ngeen dem ci butiku Sénégal yi.
Sukki sama suukar.
Hey Mamadou Mbaye Garmi, ndax xam nga Pape Dia production?
Eh Boubacar Diallo, bu nu sori doomu ngeen ñaan mag baa ngi noonu de. Kooku daal mooy Pape Dia production. Fan la xëyee? Ngeen ñeen la xëyee te séeréer yu mag yi.
Kon nag ñoo ko déggandoo, Pape Dia production ak TFM ñoo leen di présenté ñaareelu édition drapeau maître El Hadj Diouf di Buur Saloum. Mamadou Mbaye Garmi, la wax ci maître El Hadj Diouf?
Moo doon buur foo de. Eh Boubacar, bu nu sori dëgg-dëgg ma nga xëyee ca dëkku mag boobu nga xam ne nii ku fa xëyee mooy borom manto yi. Kooku daal ci boppam moom la ñu pare ñu bésu mag bi mu nekk nag deuxième édition. Fan lay ñëw? Ci stade bu mag bi.
Gala de lutte traditionnelle lay doon. Laaj ma lan la Pape Dia di indi stade Iba Mar Diop, ñu ne 20 nag ak 100 000 francs CFA. Ma ne ko 20 nag Pape Dia foo koy takk? Mamadou Mbaye Garmi, loo wax ci loolu?
Ba Boubacar Diallo, boo déggee buri bu mag buy ñëw xamal ne nag yi Papa Dia yi ñoo ñëw. Ah, 20 nag ci benn takkusaan, loolu daal dëgg-dëgg jar na nag képp ku takk ngemb rek nga ñëw fekk si ko.
Ah mbokk yi, kon nag ma nga noonu. Kan lañ ko tuddee? Ñu ne Ousmane Dramé, maire Nioro Bangok, Cheikh Sarr mu baax maa ngoog, Thierno Ka ñëpp ko xam te fonk ko te jox ko cër, Alpha Samb tourisme jox ko cër, ak Mamadou Ibra Kane di directeur général Futurs Médias. Dugg ba 1000 francs la, loge 3000, tambour major ba Babou Ngom, waye Khady Diouf. Ñan ñoo ko jàppale? Ñu ne FM Sénégal ak kan? Rajo bu mag ba RFM ak kan? L'Observateur ak kan? Apsis Technologie ak kan? Rose Froid ak kan?
Ah, électronique corps 3 showroom rond-point Liberté 6 Lamine Gueye, wala nga am ko dëgg-dëgg ca avenue Ponty. Waaye maa ngi lay wax nag mi ngi ànd nag ak Satek, ànd ak kan? Ah, yëngu leen.
Jokanjal Garmi, Jokanjal Boubacar, o fogam mbay fasini ko fog Sénégal. Papa Dia dakwiida de dimanche 6 mai 2012. Papa Dia fadida no ngel ne stade Iba Mar Diop. Entrée fe 1000 francs yo, loge 3000 francs yo. Papa Dia tega teen naak 20 qoox 20 fo curi 20 ten Papa Dia tegu.
Kon nag mbokk yi, mbir maa ngoog dimanche 6 mai ci stade Iba Mar Diop, nag yaa nga fa.
Jusqu'au 30 juin, gagnez un voyage tout frais payé pour la ville magique d'Istanbul. C'est très simple, mettez un seul paquet vide de Biscrème dans une enveloppe portant votre nom, prénom, adresse et numéro de téléphone. Envoyez-la par la poste au BP 2603 Dakar RP ou déposez-la dans les urnes au niveau de vos boutiques de quartier. Mieux encore, vous pouvez participer sur le site www.biscrème.sn. Visitez la cité magique d'Istanbul comme les gagnants de l'année dernière. Et n'oubliez pas, plus vous jouez, plus vous avez la chance de gagner.
Xale bi xew ci jamono dellu seeti na kon ca lamb ja cay Kanji production, le jeune promoteur du troisième millénaire yegsi na. Ñu ne lu xew? Xanaa premier mai du travail. Waaw waaw, troisième édition, Diop Sy adjoint maire de Dakar Bangok. Ñu ne combat bu mag ba kañ la? Ousa Sow écurie Fass cay lii mooy laale kon ak Ahmed Dem Caaroy Cap Vert. Deuxième drapeau Korom ak Fay cay saltige bu mag bi séeréer ke inox yo keke nuno njogunde. Ñu ne drapeau Korom ak Fay ba kan la? Jules Balde Junior écurie Falaye Balde la mooy laale kon ak Gris Junior écurie Parcelles Mbooloo. Jackson école de lutte Mansour Mbaye.
Mooy laale kon ak Mbay di foncé, sàkku xam-xam la. Cheikh Bendia tay Singa, waaw waaw, mooy laale ak Elton Senior, école de lutte Balla Gaye. Cay waa Gueule Tapée jug leen. Camion écurie Rebeuss mooy laale ak Super Jamono 2, école de lutte Badajon. Ñu ne dugg ba lan la? 1500, 300 kese la. Loos ba 1000 la. Ay waay waay, yakkan moo ca ne? Xanaa Moussa Diouf, déggal ma lii. Sponsor ya Kanji Production kan nga àndal? Xanaa baarale cay boisson Iron Brew, Omomina, Warga Teranga, Ofina, Mint Macao, Dibiteri Baxayda, li ndox si traiteur. Cay ñii ñoo mat ay sponsor waay. Kanji Production ne fa la ñuy féete ja fête du travail ba de. Ah, dikk leen waay, man Karara ku ma fa dëgg ne ma masta lii.
Ci bëri naa dépense weer wi de.
War naa fay sama courant semaine bi.
Sama papa de war naa jëndaat ay garabam. Nit ku ne am na fooy toll ci àdduna, soxla ndimbalu say mbokk. Ak Western Union, yónnee leen xaalis ci lu yomb te gaaw ngir taxaw seeni mbokk ak fépp fu ñu mën a nekk ci biir Sénégal. Li ko doore ci 425 francs CFA. Taxawu leen seeni mbokk ak 1300 agences yi leen Western Union jagleel fii ci Sénégal. Seeni mbokk dinañ mën jot xaalis bi ngeen di yónnee ci lu gaaw a gaaw te jural leen nag mbégte. Njëkk yi doore nañ ci 3 février 2010, tegu ci taxe yi réew mi tëral saa su ne. Ngir leeral, jokkoo leen ak seen agence Western Union, moving money for better. Ah, Olivia, seen station service bi ngeen taamu ndax qualité service am, moo leen di bëggalati ak promo Ataya. Waaw, promo Ataya, lu ko dalee 23 avril ba 23 mai, saa yoo leen jëndee carburant ci station Olivia yi si njëg bu doore ci 5000 francs, Olivia dina leen may ay kaasu Ataya yu rafet yaa ngi lool. Bu leen fa kenn njëkk.
Station Oilibya, kilomètre 2,5, route de Rufisque. Station Pikine, à l'entrée de Pikine. Station Amitié, avenue Bourguiba Dakar, angle Seydou Nourou Tall. Les 23, 24 et 25 avril.
Oilibya, feel Africa's energy.
Week-end explosif, le Nirvana Club va fêter son quatrième anniversaire. Le quatrième anniversaire du Nirvana Club, ce sera ce vendredi avec toute l'équipe, avec bien sûr toute l'équipe de Papito et toute l'équipe du Nirvana. Ce vendredi 27 avril, grande soirée live avec Thione Ballago Seck et le Ramdan. Soirée bi ñëpp doon xaar a ngi nii, xale yu jigéen yi sañse ba matt géej, kenn mës na gis lu mel ni. Route des Almadies, nga teel a ñëw doo am foo gaare, doo am place. Lu fa xew? Thione Ballago Seck moo nekk Nirvana, quatrième anniversaire u Nirvana. Ah mbokk yi, entre 7000, loolu nar naa neex de ci Thione Ballago Seck. Attention Nirvana, ce vendredi 27 avril. Waaye samedi 28 mooy dàq. Samedi 28 avril, soirée First Class Party, l'une des plus belles soirées de sur la route des Almadies avec les plus grands DJ de Dakar, DJ Mani et DJ Talib on the mix. Attention, des artistes invités, gâteau bu ngand pour fêter anniversaire bi nag, samedi 28 avril, soirée First Class, une discothèque d'exception.
Dellu si leen
Waaye cey, le lundi 30 avril, oui, le grand retour de Salam Diallo, ñu tuddee ko soirée boo xam ne showtime la, une soirée exceptionnelle. Lundi 30 avril, le retour de Salam Diallo, gannaaw ba mu tojee France daal di dellu siwaat, soirée bu garaaw lay nar a doon lundi bi cey Nirvana Club. 4 ans de showbiz, 4 ans de fête, 4 ans pour illuminer les belles nuits dakaroises. Oui, Salam Diallo, soirée bi dina doon sim sa mari ngañ. Xam nga ni sim sa mari ngañ bari jikko bari doole ko gën sim sa mari ngañ waay.
Tika tika la àndal, tika tika la yaakaar, suba ngoon guddeeg bëccëg yéen a ngi jëf ey ey ey. Tika tika la àndal, tika tika la yaakaar, kilifa suba, njiitu suba si yéen la hey hey hey. Tika tika la àndal, tika tika la
Di béggee bu baax a baax kooku di Kanji Production mi taxawal làmb ju rëy le 1er mai.
hey hey.
Nekk bëccëgu noppalu ca ngoon ga ñu lenqali ko combat yu am solo yooyu. May nuyu nag waa Dalifort, waa croisement Cambérène, sama jigéen Aïcha Mbodj nee na ma maa ngi nii di la déglu. Ma ne ko ah, mu ne ma Maam Moor mi ngi toog suma wet ak kooku di Taala. Jërëjëf Modou Marème ci déglu bi, Awaloo Siré Khoudia, ñoo ñëpp ñu ngi ba croisement Cambérène foofu ci Dalifort di ñu bàyyi xel. Ñu ni ña fa nekk ñëpp waa marché ba. Sànq am na ko ma intercepté ba ma wuyu ko, mu ne ma maa ngi nii di la déglu depuis Thiaroye Azur. Mu ne ma bi nga jëlee Njaga Njaay bi démb doon dem jàmm gën, xanaa munoo woon a yegg si Thiaroye Azur. Mu ne ko ah, apprenti bi day poste Thiaroye la ma mujj wàcce ca rond point ba. Ma mujj dugg ca garage boobu di garage poste Thiaroye, seeti fa Alaaji
Waaw waaw.
Ngom mi nga xam ne moo yor horaire yay jëm ñii bi.
Waay.
Falaa mujj toog waxtaan a waxtaan ba doyal. Kon di bégee bu baax a baax na bu depuis Thiaroye Azur, di bégee bu baax a baax tamit Nooyin Malicounda la dëkk. Nooyin nag ku baax la, sànq woon na ma ne ma mi ngi ñaanal Cheikh Béthio Thioune, Yàlla dogal li nga xamante ne moo am mu yem fi te mu delluwaat ci këram, di ñaanal ñi faatu, Yàlla xare leen àjjana.
Waaw waaw.
Ne na ma Malicounda laa dëkk, fi nga xam ne sorewul dara ak kër Cheikh Béthio Thioune foofu ci diwaanu Mbour. Jërëjëf Nooyin ci déglu bi, jaajëf ci wax ju rafet ji, jërëjëf ci ñaan yi. Papito mi ci Nirvana nee na ma kolos suñu anniversaire bi loo ci wax, ma ne ko yokk leen seen rajo. Papito, yokkal rek booy anniversaire, maa dàq anniversaire. Man mii sama anniversaire ginnaaw suba la, incha Allah. Mais dégg nga de, tey jii xoolal Lamine, tey ginnaaw suba mooy sama anniversaire. Tey jàpp naa ko de, suba amaana ma jàpp ko, mais xool damay toog ba dimanche ma naan yii vendredi passé moo nekkoon sama anniversaire. Lay la dikkal dikkal nga fàttali ma ko ah ginnaaw suba. Ok. Dikkal dikkal.
Cey dikkal, cey dikkal, cey dikkal.
Ma laa jóg match bi nu mujjee 2-1 la woon de, ba tey 2-1. Kon de Barça yàqu na, non dimanche Real yàqu na yaxet prolongation. Xaaral ma woo soxna si di Adja Fatou Touré, ne ko Touré Mandi Mori bu ginnaaw subaa nga fàttali ma anniversaire bi, moom nga xam ne loolu rek la sawar. Anniversaire Adja, xanaa xamoo ne woon démb la. Ma ne ko anniversaire Adja nu muy nekkee démb nga toog ba tey di ma ko wax. Mu la yaakaaree moo xam ne duma fàttali ko dara. Fatou Touré Mandi Mori, na nga def yaayu Adja ak Khady Diop.
Étudiant si la yaakaar.
Surtout Moustapha.
Man.
Yow.
Ku ma demul mënoo ko doon ah.
Barki Yàlla bu dee mën a doo yëy yaa xam sax xamit doo ko def de, war na góor ga. Ah, ku baax na nga def. Xam maa ngi baawe, maa ngi jaawale bouton yi lépp ak laa jóg laa jóg. Allo.
Kolos.
Waaw.
Man la Doudou. Naa def?
Maa ngi sant Doudou.
Maa ngi wootee Ndiassane.
Dëgg la.
Ñoo ngi lay bëgg ah.
Dëgg la, naka Ndiassane?
Ndiassane a ngi fii rek, alhamdulilah, ñoo ngi toog di seetaan match bi quoi. Ça va?
Match bi 2-1 la ba tey de ah.
Ah oui, de quoi, ñoo ngi lay bëgg bu baax ah.
Mais prolongation bi nar na métti de.
Ah oui, mais démb dinaa wax lu ma neex quoi.
Lan laa wax démb loo neex?
Nga ne Mamadou Ibra Kane gëj na ci journal bi, nomm nañ ko trop, na ñëwaat journal bi.
Di kon li ma wax noonu mooy dëgg de ah.
Ah oui, mooy dëgg quoi. Yàqal nañ ko trop mu ñëwaat.
Ah, vraiment. Waaw, il est 12 heures le journal Mamadou Ibra.
Ci voilà. Suñ ne Mamadou Ibra Kane, man loolu moo may daaneel quoi.
Ah, loolu mooy affaire bi, su ko defee mu daan ne nangam nangam ah. Daal di wax titre.
Wuy ma.
Waaw.
Su defee titre yi ba pare, su technicien Mamadou Ibra Kane moom mën naa fay rajo bi rek, loolu rek moo ma ciy rey.
Ah, da ko war di def chaque jour de.
Ah oui, fexeel mu def loolu quoi.
Moo tax kon su ma génnee léegi dinaa wax directeur rajo bi, kooku di Alsane Samba Diop, mu soññ ko.
Ok, merci ah.
Jërëjëf mbokk moomu depuis Ndiassane. 88 628 14 14, waxtaan war na mën a nekk ci àdduna bilee. 88 628 14 14, ñëw leen waaye.
Gërëm naa leen, fonk naa leen, yërëm naa leen, wóolu naa leen, gërëm naa leen.
Ana ki ma gërëm ku baax, da nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm.
Kolos bilaay kolos.
Mbay Samb taximan.
Samb waaye naka liggéey bi?
Est rek, alhamdulilah.
Xam nga tey may gon si bu ma daje woon ak yow di nga ma wàññil paas bi de ah.
Waaw, dinaa la ko wàññi, dafa gratuit laa la koy defal.
Ah, yow daal.
Ndax xam nga lu ma bëgg.
Loo bëgg? Li nga bëgg kay foofu la war a yem. Ana keneen ka? Allo.
Allo.
Na nga def?
Ah, grand, le grand.
Non, le boy, le boy, le boy. Los la bas.
Le grand, Le grand, maa ngi lay ziar di la bégee.
Jaajëf waay, naka dil bi?
Waa dil bi de mooy waa Ndar di la bégee rek, xam nga yow moom.
Ndar géej jooy la leen ma.
Maa la ko wax, dinaa la maa la fi nekkal.
20h20, kolos kan lay waxal?
Kolos ngi waxal Talla taximan depuis Saint-Louis du Sénégal.
Ak a bëgg boppam. Talla, lu tax nga baax rek ba wàññi denc?
Yow yaay def lu baax, moo tax ku lay déglu da nga war a baax.
Ah, baax na daal.
En tout cas kontaan nañu lool si liggéey bi.
Àll bi yaa bi dox ci suñu biir duñu tere gise.
Dëgg la, xam naa ne yàgg yàgg daañu gisee, te bu nu gisee dana neex lool.
Gise waay.
Ndax dama bëgg AS Pikine buy ñëw indaale la.
Est-ce que xam nga ne dimanche ñu nag waa ñaari tali la te dana tàng de.
Ah bon?
Dimanche dañu nag waa ñaari tali la.
Yàlla baax na, yow foofu far rek day neex.
Ñu fekk leen seen terrain nag di stade Demba Diop. Ah, ba booba.
Waaye la ngeen fi defoon ba léegi mi ngi fiy tege de.
Non, li ñëw a dàq lañ defoon ca stade Babacar Seye.
Ah. Seen ganaar yi ba léegi mi ngi fi de.
Wóor na Yàlla ñu ngi ñëw julli tisbaar dem stade. Jërëjëfati Talla taximan mi ngi noonu di dem, ku baax la, gërëm ñeel na ko. Ku baax, allo.
Allo.
Na nga def?
Ça va bien.
Barki Yàlla yaa ngi ci RFM. RFM.
Namm naa la trop, namm naa la.
Raw na ma la.
Namm naa la bu baax.
Wóor na Yàlla fii la doore.
Kolos da nga may bégloo, Kolos da nga may bégloo.
War a waaje mu ne ko yaa ngi may merloo. Waaye yow dañ may bégloo.
Kontaan naa la.
Yow yaa baax waaye ayoba mu ne yaa ngi may merloo.
Muudu Diop lañ koy wax asalem.
Muudu Jóoba Juba.
Asalem, asalem ci bisaab.
Aha, foofu de moom mooy boori montagne ak raay bi ah.
Dëgg la waaye.
Maa miin foofu waay.
Dama lay déggee chaque jour.
Barki Yàlla bëgge bi fii la dooree.
Waa daw ci jàll la nag.
Est-ce que xam nga ne gëm naa la.
Dëgg la, fii la ëppee.
Jërëjëfati, kontaan naa de.
Àll gën a kontaan na.
Yaa baax waay. Mi ngi noonu bi muy dem ci lay xalaat beneen xalaat bu rafet bu méngoog li ñu nekkee. 88 nag 628 14 14, boo ko defee kolos na le bonjour.
Allo.
Mbaa jàmm nga am?
Ça va bien.
Merci.
Kontaan ci yow rek.
Mise à jour.
Ñun waa croisement Cambérène.
Ah, kontaan ba wàññi denc.
Waaw.
Naka foofu?
Fii mu ngi neex.
Dëgg la.
Di bëggee chauffeur yi.
Ak.
Mamo.
Camionneur yi.
Modou Marème.
Jóoba juba.
Abi Gueye.
Cey loolu.
Day jaay café ak beñe.
Ah, mais Ñëpp kontaan nañ.
tuddee ko jëm kanam. Di ko jox awlo.
Yaa baax waay.
Waa maa si ñoom ñoo ngi yuuxu. Waaw. Dama kër bi ko wax la.
Jërëjëfati. Ñooñu ñu ngi noonu, dañoo baax rek. Fi ñu nekk mooy croisement Cambérène. Soo ko boole mu jox la Dalifort ca camionneur ya. Bégg naa leen bu baax a baax a baax, waaye dama bëgg ñu seeti la waaja waxoon. Waa ji nee na ma jëlal waa ji waay. Ku baax na nga def?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam. Li ma wax Serigne Saliou bi may woo sànq.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Yal na Yàlla nangu loolu. Kan mooy ziar noonu eh?
Kii de ab tailleur bu ñu tuddee Juma Njaay la, nekk Fatick.
Tailleur boobee ma nga fa ba Fatick.
Waa ko wax.
Waay waay, yaa baax Juma Njaay jaata.
Di la bëggee rek saa su ne.
Yaa baax waay.
Te yéen a mën lu neex di ko def.
Mooy li war, ndax dañoo war a gont ci lu neex.
Yéen a ngi bëggal gaa yi.
Del yokk sa rajo rek yow Juma.
Fii de ñun yéen la ñuy bëggee saa su ne.
Dëgg la, Fatick mooy dëkk bi nga xam ne booy dem ban île nga fay jaar?
Booy dem Kaolack, booy dem Tamba, booy dem Kolda.
Amul île bu nekk ci Amul île bu nekk ci ginnaaw Fatick île?
Fépp ngay jaar. Île.
Ah, île foo xam ne da ngay yéeg gaal.
Du ci jeex, bëri na fi.
Ban moo ci gën a siiw?
Am na bu nekk Foundiougne.
Ah waaw kay, Foundiougne laa bëgg a wax. Boobee.
Mais sa waay kontaan nañ trop.
Del yokk sa rajo, dégg nga?
Saa su ne moom laay bëggee.
Mbir mi dafa jóge ci xol jëm ci beneen xol.
Waaw, ñaari xol yu bëggante lay doon.
Yokkal sa rajo, dégg nga?
Mais li ngay def neex na, man nag benn morceau Youssou Ndour rek laa bëggoon.
Dina woy, dégg nga?
Waaw, liggéey bu Youssou Ndour, dégg nga.
Jërëjëf, yaa baax.
Jërëjëf sama waaj.
Kontaan nañ. Affaire de xol yooyu sax ci lay ñëw.
Di wey di wey di wey di wey di wey dem ci beneen xol.
Barkeel affaire de xol ku baax na nga def. Allo, wàññi rajo bi ñu waxtaan ba àdduna yëpp xam ne man ak yow ñooy wax ngir waa Finlande di ñu dégg.
Allo, ça va, na nga def di Kolo?
Waaw.
Ñu ngi lay ziar de.
Yal na Yàlla nangu 24 ziar.
Allo.
Yow.
Maa ñu ngi lay ziar.
Barke Yàlla 24 ziar.
Ça va.
Merci. Mbëggeel dafa war a dellu si. Nee naa ko da ngay def 88 628 14 14, ma ne la bonjour. Soo ko defee doo juum. Ku baax mbaa jàmm nga am?
Am rek.
Sénégal njaay ñi ñuy déglu bari na trop, waaye dégg naa yow mi tamit ni ñuy woowee neex nañu lool.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Yaa ngi jàmm bu baax?
Waaw waaw.
Ah, naka liggéey?
Waaw waaw.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw.
El Hadj Ndiogou, maa ngi ko ñaan bu ñuy defar xibaar yi ah.
El Hadj Ndiogou Diène.
El Hadj Ndiogou Diène.
Waaw, buy def xibaar yi.
Bu def xibaar yi xam day yàkkamti bopp.
Aha, mu tepp teppal.
Moom 10 minutes rek mu taxañ xibaar yi ko teg ne.
Aha, mu koy def benn benn.
Loo ko bëgg mu dal ànd ak mu tey xibaar mu bàyyi ko mu di ko baaral daal.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xanaa ñëw yéen ci xibaar yi la xew ci Thiès diggante.
Day fekk moom koy 10 minutes mu sëpp ko teg ne moom taxaw di xoole moom.
Ay lay la la kooku daal dégg nga. Kooku xaa
Mais xool nañ xaw a kii, dégg nga, ñoo ko dañu koy baaral, dégg
mu yaa ko ñaaxe loolu.
nga. Waaw, dafa du ma ñor la nag boobu depuis ma sel ko ci moom, maa ngi naan danaa woo ci antenne wax ko, mais ba léegi nii tey la ko Yàlla dogal daal.
Ma ne yaa ko ñaaxe loolu.
Wax ma xam naa xam ne ko sax, mais maa ko ci dolli daal.
Wóor na Yàlla yaa baax waay.
Ko ñor na ma, xam naa ñuy dégg nag, mais lu ma ñor la moom.
Wóor na Yàlla mi ngi lay dégg ndax maa ngi ci rédaction bi day bind.
Xam nga ne à part loolu léegi kii Alaaji Asan.
Guèye Ndioro wa.
Alaaji Asan yi sox ñoo ko yàkkamti nañ ko, congé bi yàgg na lool. Depuis match ba léegi mu ngi def interview.
Yu ko jee congé boobu nag yaa ngi yàq dir bi nag, bàyyi rek mu nekk congé ba ci kanam.
Non, ah kay ñun ñoo ko xam naa ñun soxla ñun, xam naa ñun ñoo ko soxla, ñun ñoo ko soxla ñun.
Non non non, oh sa waay yow nag xoolal Ndiogou Diène sax dootuma ko wax li nga waxoon sànq.
Moom kii di astafurlah kii ma kasu.
Yow nga xam ne El Hadj Assane Guèye Ndioro day toog bureau bu déggee wenn affaire ñëw fekk ñu fi xëcc suñ nopp yi.
Kolo kolo wuyu ma.
Ah.
Li ñuy jox ñun moom lañ soxla ñun.
Waaw, waaye suñ nopp yi muy xëcc nag ba muy tàng day xëcc ba mu tàng. Te xam moom moo ñu mën.
Waaw, wuyu ma.
Couloir yi rek moom boo defee loo war a def moom da lay escanté ci saas.
Waaw, man wuyu ma. Non, ko du tooñ léegi maanaam kasu da ko fekk mën na wax ak gars yi ñu yokkal ko taxaw ba jaaxle bi taxaw maanaam ba jaaxle bi.
Temps waaw, yow tamit war nañoo wax ak yow ne la ba nga duggee ci antenne beeg léegi yàgg na, da ngaa war a couper nag yow tamit. Yow mii tamit.
Waaw, non, dama cee bokk rek, xam naa loolu.
Yow mii tamit, yow tamit war nañoo wax ak yow.
Waaw, merci encore ah.
War na Yàlla ba waroo wax sax merci karaj nga war a def.
Ok, kon.
Ah ah, vraiment góor ci làmb ah.
Def ni bàcc seeraas wala sos dinaa la soos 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 sa tonu ni tafatin war yoo say sama tiin ñoo moon écrit face ci bër boo ñu naree jommal en face ñu seeti man maa di espoir ci lamb ñu doomu falay ama yo fitu gay na ni bay ma njoon bokk amul ding ma abal de yàgg ci géew bi ni Moustapha ñaañaa ci géey arène bi li ma ci liggéey su ma retraité di ngeen géey yo Daddy B un.
Góor nekkul jigéen kay ma.
Lale baaxu
Jigéen na kay ma.
Allo.
Barke Yàlla, bonjour.
Naa def olof.
Di la bëggee bu baax a baax.
Naka yitte yi?
Laale baaxu jigéen la waroon doon waay ah.
Ça va.
Merci mademoiselle wala madame.
Lépp ngi ci biir.
Barki Yàlla, soo neexee ma ne monsieur.
Bu la neexee nga ne mademoiselle, bu la neexee nga ne madame.
Waaw, yaa ne yëpp a ngi ci biir de, te boo ne yëpp a ngi ci biir, monsieur laay gën a gis parce que.
Waaw, ba tey mën nga koo wax madame. Ça va.
Sant bu baax a baax.
Benn bennal bi mu mën a ñàkk kolos.
Benn.
Benn bennal bi ngay benn bennal.
Lu ko waral?
Mooy daaneel ñu bëri.
Pourtant nag loolu dafa yërëmtalu gouvernement bi convoqué nañ ma sax ne ma bàyyi sa benn benn, waxal li ngay wax, mu mel ne li ngay wax soo dara safu la ci.
Daaneel na ñu bëri nag.
Wóor na góor ga ca letti Ablaye Diop de mi ngi jalousie ci li nga wax nii.
Ablaye Diop sama doomu baay la.
Jalousie na ci de, mi ngi nii di saare naan ma yow loo koo doon bañ kii di la wax yii di joxoñ.
Bilaay walaay.
Di xatar bi ay loxom.
Nekk benn rek laa ci RFM.
Soxna si, yow yaa sant naka?
Man maa sant Diop.
Ba juba de, ah, waroo woon sant Diop parce que laay Diop la sant.
Sant Diop a juba, dëkk Touba.
Yaa dëkk Touba.
Touba Paleen.
Paleen.
Touba Paleen Xayra.
Aha, bokkut ak Paleen gi ci Daaro Minam boo rombee boo laata 28.
Waaw, boobu la.
Ah waaw, maa xam Paleen googee ca penc ma sax.
Ñu koy wax Mboose ne ko Diop.
Ah, Mboose waay, Mboose Garga.
Garga Mboose benn boobu la de.
Ah, baax na daal, boo coupé wul xam. Xalaat bu rafet mi ngi ci yow, dégg nga?
Dëgg la.
Kon ba ci kanam.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf madame Mbossé Garga depuis Touba.
Doomu Falay ama yo fitu gaynde ni bàyyi ma njoon bokk amul ding ma abal de yàgg ci géew bi ni Moustapha ñaañaa ci géey arène bi li ma ci liggéey su ma retraité di ngeen géey yo Daddy B laalay baaxu
Góor nekkul. Barke Yàlla, bonjour.
Wala.
Na nga def?
Sant borom bi.
Maa ngi am benn xarit bu tudd nan?
Jibi Sarr.
Fan nga nekk, Jibi?
Kër Massar.
Dëgg la.
Benn benn lii de soo ko bàyyee.
Ah.
Ma bàyyi laa déglu.
Génn àdduna teg ci.
Waaw.
Ah, loolu de moom war naa gaaw de bàyyi bi.
Bu la ci déet, loolu kañ ñemewoo ko bàyyi.
War na góor ga ca lett war na koo bàyyi.
Xalaat nga ko bàyyi.
Xalaat déedéet.
Déet, bu ko def.
Bàyyi ma génn àdduna ak moom rek.
Waaw kañ ñu ànd ak yow ak loolu.
Ci loone Sarr ba Kër Massar.
Maa ngi nii rek di la bëgge bu baax a baax a baax.
Dégg naa bërekat bu mag dëkk na foofu ci Kër Massar, ñu naan ko Balla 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 Gaye.
Ak Sa Thiès fa dëkk.
Balla Gaye.
Moonte nag Yékini laa faraloon.
Ah, da nga bàyyi faral gi, faraloon kay amul faral, faral rek tout court.
Non, moom laa faral ba léegi sax.
Waaw kay, waaye faraloon moom man loolu laay bañ.
Bu doon daanu 1000 fois sax moom laay faral.
Ah, yàkkan?
Billaay wal kitaab bi.
Boole ma ci, boole ma ci.
Ak ñi koy faral, ñi ko bëgg a faral yëpp.
Boole ma ci.
Barki Yàlla ci nga bokk.
Góor na góor ga ca laa.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax ndax li ngay def dafa neex.
Torop de ci boole torop.
Torop bi moom mi ngi ci xol yi.
Jërëjëfati, waaw, kon ba ci kanam Saara Njugaare.
Jërëjëf.
Gauche boy naar boy kayre dama sage ni boy kayre wëral fépp ba golf classical ni Lauren Wolf xarañ laa def ni bro Zarko wala Dolph. You hear me? Góor ci lamb.
Waaye man dama amoon ay soppe yu bëgg lool kii di Yaxya Jóob Yékini, waaye ba puis ba mu daanoo ba tey benn benn laay dégg ñu naan Yaxya Jóob Yékini noonu noonu, mais man gars yi lekk xaw ma ah waral ñu naan ku daanu wéet rek. Ah, fi doon damaa dem ba man sama bopp sax il faut ma fësal ne moom laa faral, comme ça ma am sax ñoo xam ne naa indaale. Jàpp leen ci waay. Ana Baye Ndiaye? Baye Ndiaye kii la faral, Yaxya Jóob Yékini. Baye Ndiaye ak a bëgg Yékini. Kan ñun ñoo gën a jege Balla Gaye mu yóbbu leen ci Yékini léegi. Aleykum salaam.
Olof ñu ngi lay ziar.
Baye Diop Pàkku Lambaay ak a bëgg Yékini, Yàlla Yàlla ko ziar.
Kontaan nañu lool ci émission bi ngay def.
War na Yàlla dangaa jiw, ñun ñoo bëgg lool ndax depuis 20 heures bu ñuy coupé keneen dugg te soxal li ñuy def moo tax loolee.
Naka liggéey bi, coono yi?
Coono bi moom wàcc nañu ndax yéen a ngi ci jàpp. Mbir mi dafa diisoon trop, doonu télé bu rëy, waaye ñëpp ci jàpp ba tax na woyof na tooy lo.
Jërëjëf, nee na.
Ku baax kii.
Man nag xam kan laa bëgg nga tegal ma.
Kana koo kana?
Aïda Samb.
Aïda Samb mi nga xam ne day faral di woy Maam Ja.
Waaw.
Ah, loolu nekk na de.
Kii capitaine bi Tël Bare.
Sa mbim naan Saaraba.
Waaw.
Mu ngi noonu de. Xanaa day déglu suba si teel bu su moom lay tijjee de. Ah, ku baax.
Moom lay déglu.
Chaque suba moom lay tijjee. Yàlla maa juum. Ku baax, na nga def?
Allo, ça va DJ.
Yaa ngi ci jàmm?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Billaay walaay.
Ñoo ngi lay bëggee de.
Fii la doore.
Amadou Ndiaye la tudd.
Ndiaye Amadou, fan nga dëkk ci àdduna?
Maa ngi dëkk Matam.
Tam Matam foofu noonu fa la ale bandel di gont.
Waaw, fa lay gonte, mais maa ngi presque à 15 kilomètres de Matam.
Mais nag kaa ma wax dara, marché bu mag ba ca Matam mbaa doo fay gëj?
Dama fay gëj bu baax a baax.
15 kilomètres, dëkk ban la war a doon ci àdduna?
Mu ngi tudd Koungheul Wargo.
Wargo Koungheul, mbaa Baaba Maal mos na fa ñëw?
Baaba Maal mos na fa ñëw.
Defoon na fa loolu ak loolu.
Waaw.
Kon de bu ma ko laajee fuy Koungheul Wargo dina ma ci wax lu baree bare.
Waaw, incha Allah, ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax.
Parce que min debbo mi ngi dëkk ci le Boubacar, bu ma ko laajee Baaba Maal da ciy wax lu baree bare.
Man it boo ma ci laajee dama la cee wax lu bëre bëre.
Dangaa baax rek yow kay, diggante boobu ba tere ji xam nga ko, xam naa ne.
Incha Allah, xam naa loolu, ñoo ngi lay bëggee nag bu wér.
Fàttali ma ni nga sant.
Amadou Ndiaye.
Ndiaye Diatta Amadou, xale bu ndaw boobu sa wet moo tudd naka?
Kooku Farmata la tudd wala Rugiyatu.
Rugiyatu moom moo gën a leer ndax Rugiyatu.
Rugiyatu la tudd.
Xalpulaar yi Rugiyatu la ñuy gën a wax Rugiyatu.
Rugiyatu.
Iyo.
Rugiyatu.
Ko de woni Rugiyatu.
Noto Dijje Kolos.
Oto yahda.
Wimo ayo, wimo ayo.
Rugiyatu.
Wimo ayo.
Allo.
Mbaɗa?
Jël.
Aɗa galle ma waɗi?
Ha.
Aɗa galle ma waɗi?
Wimo jam tan.
Eɓe jam.
Wimo jam tan.
Jam tan.
E galle weli?
Allo DJ.
Ñaata at la am Rugiyatu?
Ok, merci.
Ñaata at la am Rugiyatu?
Rugiyatu 4 at la am.
Ah, moo tax waaye fi ñu toll maa naan ko naka waa kër gi. Te loolu teel na ci ana waa kër gi.
Ñoo ngi ci jàmm, ñëpp a ngi ci jàmm, ñëpp a ngi bëgg.
Waaw, mi noddi.
Ok, a jaarama, merci.
Wóor na góor ga bu sonee rek mën a.
Fi nga teg sa loxo foofu la, bu ko bàyyi. Ñu nag yow la ba géej gi di fer.
Sama loxo maa ngi ko teg ci ay décembre bi. Sama loxo maa ngi ko teg ci ki may woo nii. Ku déggoon daal danaan ma bonjour, allo. Ngir Yàlla, allo.
Bonjour.
Yàq nga dil bi de, parce que bu yàgg laa la tijjil micro bi, bu yàgg laa la tijjil micro bi quoi, ah vraiment.
Naka yi tey?
Sant rek, dafa am benn waay boo xam te ne hamburger la may laaj ñi, ma ne ko hamburger nag ah du noonu, fu nga taaxirlu ba 2 heures du matin. Nu mu demee?
Allo.
Barki Yàlla, ñëpp yow rek la ñuy déglu, yow kese kese kese. Waaw, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Sant jar, naka yi tey?
Alhamdulilah ala kulli xaal.
Mauritanie laay woote.
Mauritanie. Naka foofu?
Ñoo ngi sant wér, naka jamono?
Jamono ji lépp jàmm.
Alhamdulilah, naka Ndakaaru mbaa tàngam?
Jal Diop sang maare. Barki Yàlla.
Alhamdulilah, yaa dinaa la déglu depuis ba.
Ah, da ngaa baax rek.
Dëgg la, ça va.
Alhamdulilah.
Waaw, mais kontaan ci yow loolu, ngoon bu ma xasee ba wàcc yow laay déglu fi mu toll nii, ma xasee ba du ma génn pratiquement tant que émission bi jeexul.
Aha, dëgg la, ñu ngi lay bëggee bu wér.
Ñoo xar maa ngi lay dégg jër, mais sa numéro téléphone dama soxla woon comme ça ci jox ko incha Allah.
Waaw, léegi numéro bi nga yor noonu danga ma koy jox ma woo la, su ko defee nga gis sa numéro.
Sama numéro affiché na foofu wala affiché wul?
Non, affiché wul nag, affiché wul de.
Donc jëlal 30.
Mauritanie 00 220 00 222, voilà.
Waaw, 220.
222.
222.
Waaw, mooy Mauritanie, waaw. Léegi après ma def 420.
Non, 36 ngay def.
36 ba 420, lu ëpp lu njiitu?
Non, 30 soo defee 00 36
Waaw.
10.
Waaw.
36.
Waaw.
01.
01. 36 10 36 01.
Waaw.
Ah.
01, voilà, loolu mooy sama numéro.
Di mi ngi sonné noonu, déglul.
Jeex na sànq bi sa numéro yeeg na bi.
Yaa ngi koy gis noonu ah.
Xewal moom.
Gis nga ko de ah. Ay ca numéro bu gouvernement baa ngoog.
Waaw, kolo fekk na.
Jeex na, numéro baa ngoog neel karaj. Nu ñu nuyul waa Mauritanie. Waaw, man xaw ma lan moo tax nit ñi bëgg am saa numéro. Saa numéro moom boo ko amee après nga woo ma ñu wax loo xam ne ñun ñaar doo ma woo ci antenne bi ñuy waxtaan ñëpp dégg ñu comme benn sama benn copain Baye Ndiaye nu mu bëggee hors antenne, waaye léeg-léeg ma dee ko rek, dee ko rek ne ko ci kaw rek bi laay ki naan allo yow rek laay waxal, waxuma ak keneen.
Taxam.
Sant baax.
Yaa ngi ci jàmm.
Déedéet.
Laa la nga nekk nag.
Ci li nga bëgg laa nekk, li nga bëgg a dégg laay dox.
Moo tax nga neex ma.
Dégg naa ñu nekk yow la de. Yaa ngi ci allo. Oh, kooku warul woon dem, mais bi muy dem rek ci laa naan ko bonjour.
Waaw, ku yëngal jamono, Cheikh Béthio yëngal jamono ah. Waaw, ku yëngal jamono, Cheikh Béthio yëngal jamono ah. Bi mu doonee tu tànk la murloo Serigne Saliou ah. Bi mu doonee tu tànk la murloo Serigne Saliou ah. Waaw, kuy borom jamono, Serigne Saliou borom jamono ah. Waaw, kuy
Di ñaan li nga xam ne moo tegu ci kawam teggi ko Cheikh Béthio, di ko ziar, di ko bégee. Ku baax na nga def.
Maa ngi fi rek Kolos.
Yaa ngi ci jàmm.
Sant ak ñoom moytu rek.
Baarikàlla.
Est-ce que xam nga ki lay wax ak yow?
Kooku rek laa xam, xaw ma keneen, xaw ma ñeneen, xaw ma feneen.
Kii mooy Baba Naar di Këri Lamp Fall.
Barki Yàlla yow wax du keneen.
Kolos, maa ngi lay bëgg bu wér a wér.
Wóor na Yàlla, bëgg bi dafa doore fii dem ba dibiteri Lamp Fall.
Sëriñ Tuubaa Kolos, yow rek laay bëgg instant bi di Lamp Fall.
Ana Abdou, mi ngi dund?
Kay ñëpp a ngi da Kolos.
Ma ne ndax Abdou ngi dund?
Wéy ba Kolos.
Waaw baabu.
Benn góor gi Njaay bu soxor rek laa bëgg bay ko sama benn système Kumba.
Góor gi Njaay de bu bees tàq laa la tegal boo xamante ne mooy loolu moom mooy ci waral coow li.
Allo.
Répertoire bi gën a riche.
Kolos, li ngay wax dégguma ci dara. Réseau bi déggate bi boo neexul.
Ey ma.
Waaw.
Xam naa malade yi nekk foofu ci hôpital américain bi moo tax bëgguma yuuxu bu baax, waaye jàppal na yaay sama xarit.
Dëgg la kay.
Jeex na, bonjour.
Kontaan naa tey nag ba ma la jotee, dégg nga.
Ey ma, góor gi Njaay mi ngi woy, dégg nga.
Looloo am.
Juste après.
Incha Allah.
Ajaratu Bambi Caam la ñooy mbokku
Tey ban jaaxle ka koy def nee na ma kolos, ma ne ko naam.
Ne yaa si dawro woo.
Mu ne ma suba dinaa la tegal morceau boo bëgg, ma ne ko morceau bi ma bëgg wax naa la ko. Suba nag juste ban jaaxle ka ko doon def waxtu woowu nañ jàpp ne Daouda Diouf nar na fa def émission ak bu mu dippee yoon wi. Modou Fall, bëgg naa nga dem bureau Daouda Diouf nga laajal ma ko suba yoon wi kan la invité. Su ko defee 15h30 ñu déglu.
Su màggal gi jotee dana rey xar, dana rey bëy, dana rey nag, dana rey gëléem.
Mu ne ma maire Louga ba la invité, ki nga xam ne tey ministre la, ministre de la République, kooku di Aminata Mbengue Ndiaye.
Suba incha Allah mooy teew ci rajo bi 15h30 ànd ak Daouda Diouf ci émission boobu di Yoon Wi. Kon dana yéeme trop ngeen déglu ñaari casquette lay waxee, casquette doon maire, ndax xam ngeen ne président de la République di Macky Sall mi ma romb sànq ci rond point Ngor tekki na ndombal tànkam ca ministère ba mu ca mairie ba mu yoroon fële ca Fatick, nekk président. Léegi nag ministre bi nga xamante ne nag mooy Aminata Mbengue Ndiaye, ndax moom tamit dafa war a tekki ndombal tànkam ca maire ba mu yor ca Louga am déet. Loolu Daouda Diouf question la, xaw ma xalaat nga ko wala xalaatoo ko, ndax képp ku nekk nit mën na nekk ministre doon maire, loolu mën na nekk, ah loolu warul mën na nekk de, ah wala mën na ne. Allo, oh maa fi téye di wax rek ba ko coupé, maa ngi koy jéggalu. Papa Gueye Ngaay la nekk di ma déglu, nee na ma kolos, ma ne ko naam, mu ne maa ngi lay déglu de. Papa Gueye xam naa ne yaa ngi may déglu. Koko bëgg Eumeu Sène ba wàññi denc. Dimanche bëre bu xumb amoon diggante Yaxya Jóob Yékini ak Balla Gaye 2. Ma ñëw fekk ko ci kër gi, ma ne ko waa Papa Gueye na nga def, gis nga bëre bi ni mujjee? Mu ne ban bëre? Ma ne ko ah Yaxya Jóob ak Balla Gaye. Mu ne dañ doon bëre. Après ma laaj waa kër gi, ñu ne ma bi mu bëre bi di daw moom Walfadjri la doon seetaan, nee na débat moo fa amoon. Waa kër gi ba laaj jëpp yow ma débat daal, xaw ma Sidy Lamine moo doon def dégâts débat, xaw ma ci affaire prix denrée de nécessité yeeg wàññi, loolu la doon seetaan. Moom Eumeu Sène la gëm ba wàññi denc, nee na yoroon nekk ci Balla Gaye, yoroon nekk ci Yaxya Jóob Yékini, seetaanu ba supporté wu ma, maa moom sama télé. Ma ne ko waaw baax na Papa Gueye, yow moom yow rek a dee, kooku rek a dee. Ah xam ngeen di ana kuy woote sax, allo.
Allo.
Ki ma doon waxal sànq deewul ak jàmm.
Ça va.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Waaw. Waaye looy rek.
Non, dama benn waaye ba tontu lu am xorom keroog dimanche ba tey moom laay ree nii, da nga def.
Maa ngi fi.
Ay wóor na góor ga ci loo ne.
Maa ngi nii rek di sant Yàlla.
Yàlla na yokk. Neen amin.
Alhamdulilah.
Déedéet, foofu amin nga war a wax, alhamdulilah.
Amin amin.
Waaw kay, ku la ñaanal da nga koy wax amin, ay alhamdulilah. Fii la jekke, fi ngay waxee nii tembe.
Waaw, kon nee na amin.
Léegi da ngay wax alhamdulilah ala kulli xaal.
Alhamdulilah ala kulli haal bopp.
Barke Yàlla, yow noo sant?
Man Gaajo laa sant.
Ñooñ dañu baax lañ.
Waaw.
Ñu bëgg seen bopp teg ci.
Nga ne lan?
Ñu bëgg seen bopp ngeen de.
Waaw.
Ko Halpulaar.
Halpulaar 100%.
Waaw.
Léegi.
O ko du ma wax miskineebe, waaye am na nu ma koy wooyee, nan lañ koy njël naka.
Subalbe.
Subalbe.
Jeex na.
O ko subalbe.
Cubalo.
Cubalo bi lay.
Ça va Kolos, namu naa la.
Maa ngi ci di sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, ça va bien.
Bien, merci.
Alhamdulilah, te moom dama toog le ma ne xaar ma wax sama càmmiñ bi bokk.
Ko woni subalbe ko cubalo.
Cubalo woni lébu mooy lébu.
Oh, loolu am na solo de.
Ma ne ko Cubalo mooy lébu.
Barki Yàlla. Moo tax di nga kontaan, yokkal sa rajo.
Waaw.
Jaaraama.
Ok Kolos, merci, kon maa ngi lay bàyyi, dama noonu tey naa la woo rek.
Mbaa xam ngeen ne auditrice bi ma doon waxal nitu démb la, mun naa ne 15 at saa su nekk dama koy dégg.
Naaw rek ngay nuroon.
Umu Gaajo lay wuyoo, am magam buñ naan Selli Gaajo, HLM Géejawaay fa la ñu dëkk 1995 ba 2012, soo ko boole mu jox la 12 at. Famille boobu dañuy yàgg yokk seen rajo ci li ñuy nekke. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Umu Gaajo, seen waa famille ak li ñu doon moom la Baaba Maal di woy banaan.
Mi dañi bandiraɓe Subalɓe Sénégal, subalɓe Mauritanie, subalɓe Afrika, ayo mi dañi.
Ayo mi dañi, mi dañi, mi dañi.
Cubalo mallata.
Ablaye Bari, Samba Bari, nuyu naa ko. Oko Samba ko Cubalo.
Allo.
Wàññi sa rajo ñu waxtaan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mosuma dugg ci rajo, yaa tax ma dugg ci rajo.
Barke Yàlla, bi nga duggee gërëm naa la ca bu baax a baax.
Benn waay la boo xam rek.
Ki ma xam moo baax, waaye noo fa noo fanaane?
Sant Yàlla bu baax, di la ko yéene yaa rabbi.
Fan la Yàlla dogal nga dëkk ko?
Man maa ngi dëkk HLM Grand Médine.
Dëgg la, yaa ngi dëkk fu neex foo xamante ne fa la nante yi soq ko, banlieue yi.
Naka yi tey?
Sant bu baax a baax.
Man mooy sa temu tey.
Tem. Laay laa, man benn émission damay varier rek. Varier rek laay def fi ñu toll ni tembe, xam na laay xalaat nii. Mooy suba nan la ñuy def ba yeewoo ak jàmm. Ku bëgg a yeewu suba ak jàmm, nooy def?
Da ngay foo toll ci àdduna.
Waaw.
Sénégal bari na ay animateur.
Dëgg la.
Del wax alhamdulilahi rabbil alamin yow foo toll yow.
Mën naa ci yokk allah kulli xaal, mën naa ci yokk allah kulli xaal.
Waaw, mën nga bu ci mën a nekk, bu ci yokk dal.
Aha di.
Ma ne bu ci yokk dara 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 dara.
Alhamdulilah.
Ndax ba Yàlla teral jaamam woowul woon kenn mu fekk ko.
Dëgg la.
Te yow da ngaa baax, yow da ngaa baax Kolos.
Kenn gënul.
Yelloo nga lu nekk ci àdduna.
Est-ce que
Bu ma xëyee soo ba ngoon jot, damay kale ci sa site bi.
Aha.
Di la déglu ndax nit ku nekk ki ko doy lay déglu.
Waaw, loolu dëgg la.
Te luy metti bopp nag kenn du ko déglu.
Ayo, luy metti bopp kenn du ko déglu, dégg naa.
Te yow metti woo bopp nag, wax dëgg Yàlla. Loolu rek moo taxoon ma lay woo pour wax la ne loo doon def benn def ko fukk, ndax ku bëgg kuy bëggal nit ñi, Yàlla da lay bëggal foo toll.
Cey Yàlla, cey Yàlla, amiin, jërëjëf, kontaan naa
Kon nag rajo yi bari nañu, télé yi bari nañu, waaye man yaa may daaneel te nag maa tey.
Yaa baax.
Man yaa may daaneel.
Jërëjëf, kontaan nañ trop.
Jazakumullahu xayran yaa rabbi.
Wóor na Yàlla, mbokk yi, ki ma doon waxtaanal kookoy Assane Gueye bëgg boppam. Alaaji Assane Gueye mi ci rajo bi, damay faral yëkkati sama téléphone woo ko, mu décroché, mu ne waa Kolos lana ti la ba dangaa bañ a ñëw ngoon. Ma ne ko waayu Assane Gueye, woowu ma la, damaa juum, xam nga ne ma dangaa am turandoo koo xamante sama répertoire, kooku laay woo. Yow ma lay woo rek, maa ngi lay woo naan la ah naan la laaj fàttali ko li may faral di wax. Assane Gueye, yow loolu rek laa lay doyee, mais su ma la woowee rek xam ne damaa juum. Kon Assane Gueye, dégg naa ñu bëri naan soo ñëwul mu ñaaw, suba laa koy mottali. Ki ma doon waxtaanal ku baax la, Modou Fall nekk suma kanam. Temps booy ki koy def moom mooy ku koy def.
Sidaat.
Tey ban heure?
À partir de minuit lay door ah.
Tey 23h dinañ am grand jury ak Mamadou Ibra Kane. Su ko defee sax ñu tumuranke woon baatam ci journal 12h, ñu am ko tey ci guddi. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Delloo la gërëm Kolos. Mbokk, asalaamaaleykum, wéy di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. 8 waxtu ngoon si teg 52 minute, ñu dégte leen yéen ci kayitu yégle ak tàgge. Maire bu ville bu Ndakaaru moo di fàttali askan wi nii wàllu li nga xam te ni mala yi ñuy teg ci yoon bi ak lii di wàllu fora yu ñuy def ci yoon bi te ñu tere ko. Service yi nga xam te ni nag ñoom ñoo war a jóg ci loolu bu ville bu Ndakaaru daañu kon jël mboolem mala bu ñu fekk ca bërëb yooyu, yóbbu ko ca fourrière bu municipal. Ña moom mala yooyu nag bu ñëwee daañu leen daan ay amende comme ni ko règlement bi tërëree. Ki def yëgle bi moo di Khalifa Ababacar Sall. Serigne Mokhtar Mbacke ni moom dafa réeral kon li nga xam te ni moo di passeport Mame Asta Ndiouk. Nee na mu ngi ko réeral ci diggante Padoua ak Petersen, di sàkku ci mboolem doomu aadama bu for passeport boobee di passeport Mame Asta Ndiouk te Serigne Mokhtar Mbacke ni ma ko réeral, ngeen woo ko téléphone 77 802 36 62, 77 802 36 62 wala 33 835 12 06, 33 835 12 06. Nee na ku koy indil passeport boobee moom dina la neexal. Kii ne moom itamit la mu fàtte ci ab taxi fi tolloog collège Saint-Michel la ko jëlee woon, doon dem ca jëppal ci booru terrain basket ba, ginnaaw rek ba match bi nga xam te ni moo di Barça ak Chelsea amoon. Nee na portefeuille la fa fàtte. Portefeuille ba la mu def mooy de carte nationale d'identité, carte électeur ne ci turu Pierre Sitor Thiaré ak benn carte bancaire bu waa BICIS di.
Sàkku ci chauffeuru taxi bi bu déggee yëgle bi wala mboolem client bu dugg ca taxi boobee rek ba for portefeuille am boobee, moom Pierre Saint-Thiaré, mu woo ko téléphone 77 637 48 73, 77 637 48 73. Kii itam mu ngi tudd Lamine François Bassène, ni dafa réeral ab walisam. Walis bi dafa xonk am lu ñuul, ci ab taxi kon la ko fàtte. Mu ne taxi ba mu ngi ko jële woon ca Touba Sandaga, mu yóbbu ko ca avenue Blaise Diagne, fi tolloog jàkk ji wala jumaa ji, ci booru rond point bi. Nee na loolee àllarba la woon, tey ji 25 ci weeru avril gi ñu ne, ci diggante mi dégg benn waxtu. Di sàkku ci chauffeur taxi bi wala client bu dugg ci taxi boobee dégg yëgle bi, gis walisam boobee ñuul am lu xonk, nga woo ko téléphone 77 553 93 66, 77 553 93 66. Le maire de la ville de Dakar rappelle aux populations que la divagation des animaux et l'installation des forails sur la voie publique sont interdites. Les services compétents de la ville de Dakar conduiront les animaux en cause à la fourrière municipale. Leurs propriétaires contrevenants seront punis des amendes prévues par la réglementation en vigueur. Communiqué fait par le maire de Dakar, Khalifa Ababacar Sall, à présent un avis de décès musulman.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت.
Sadaxalaawu lazim. Serigne Sidi Makhtar Mbacke, xalif général des Mourides à Touba, Serigne Makhtar Mbacke, xalif général Darou Khoudoss, Serigne Khadim Mbacke ibn Serigne Mbacke Soxna Lo à Louga, Serigne Malick Kébé à Kébémer, El Hadji Cheikh Fall là-bas et famille à Louga, Mamadou Thiam Diop, frère du défunt à Louga, Massey, frère du défunt à Dakar, Sagar Sagor Diop, frère du défunt à Dakar, Mamadou Thiam Niang et famille à Louga, famille El Hadji Dame Samba à Louga, Habib Diop et famille à Diourbel, Ndiaga Yande Diop et famille Moussa Diop à Louga, Cheikh Yérim Seck, journaliste et frère du défunt Moussa Diop, fils du défunt Habib Diop, fils du défunt en Italie, El Hadji Adam Diop, fils du défunt en Italie, Mané Ndiaye, épouse du défunt, Ndeye Fatou Seck, épouse du défunt, Massey Diop, neveu du défunt en Italie, Adji Aram Diassam et famille Bakar Dia à Louga, famille Mahari Diop à Louga, famille Yeri Samba à Louga, famille Tchemel à Louga, famille Djadji Gueye à Louga ont la profonde douleur de vous annoncer le décès de leur père, oncle, frère, mari, époux, ami, El Hadji Sidi Diop. El Hadji Sidi Diop, survenu le mardi 24 avril 2012 à Dakar. L'enterrement a eu lieu le même jour, le mercredi donc aujourd'hui à Touba. La cérémonie religieuse aura lieu le vendredi 27 avril à Louga. Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalif général kuli murit nekk Touba, Serigne Makhtar Mbacké, xalif général bu Darou Khoudoss, Serigne Khadim Mbacké ibn Serigne Mbacké Soxna Lo nekk Louga, Serigne Malick Kébé nekk Kébémer, Alaaji Cheikh Fall Laba ak njabootam Louga, Mamadou Thiam Diop di mag wala rek ci ki faatu nekk Louga, Masey di mag wala rek ci ki faatu nekk Ndakaaru, Sogar Diop di mag wala rek ci ki faatu nekk Ndakaaru, Mamadou Thiam Ñang ak njabootam Louga, njabootu Alaaji Dam Samb Louga, Habib Diop ak njabootam Diourbel, Ndiaga Yande Diop ak njabootam, njabootu Moussa Diop nekk Louga, Cheikh Yérim Seck di journaliste di mag wala rek ci ki faatu, Moussa Diop di doom ci ki faatu, Habib Diop doom ci ki faatu nekk Italie, Alaaji Dam Diop di doom ci ki faatu nekk Italie, Mané Ndiaye soxna ci ki faatu, Ndey Faatu Seck di soxna ci ki faatu, Masey Diop di jarbaat ci ki faatu nekk Italie, Aji Aram Dia Samb ak njabootu Bakar Dia nekk Louga, njabootu Maxari Diop nekk Louga, njabootu Yeri Samb Louga, njabootu Camel nekk Louga, njabootu Jaaji Gueye Louga ñoo leen di attaqué seen borom kër, nijaay, mak, rak, xarit, Alaaji Sidi Diop. Alaaji Sidi Diop ñu ne faatu talaata 24 ci weeru avril, ñu jëbal ko boromam tey ji àllarba gi ca Touba. Ñu ne sarax si daañu ko amal aljuma gi ñu dëkkmal 27 ci weeru avril ca Louga. Di ko ñaanal buur bi Yàlla xare ko àjjana te yéexe ñu.
فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. Yal na Yàlla yërëmal ñu ñi ñu jiitu ji te tënk ñu ci njub seen gannaaw ba nu fekki leen.
RFM, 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 Tamuna RFM Radio.
Yoon wi di dalal ci alxames ji 3 waxtu bu tegee 30 minute jàpp 4 waxtu bu tegee 30 minute, Aminata Mbengue Ndiaye jiite soxna ya nekk Parti socialiste, di jëwriñ ji ñu dénk càmm ji. Dinañu waxtaan ci gouvernement bu bees bi, waxtaan itam ci la nu ko dénk ci gouvernement bi, ak itam élection législative yi di ñëw. Aminata Mbengue Ndiaye, Daouda Diouf ci biir yoon wi, alxamis 3 waxtu bu tegee 30 minute jàpp 4 waxtu bu tegee 30 minute ci rajo Futurs Médias.
Ile Samba Dogata.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
9 waxtu ci guddi ci RFM, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li gën a fës ci xibaar yi, Cheikh Béthio Thioune di fanaan tey ñetteelu guddeem ca gendarmerie bu Thiès. Moom jiitu cantakun yi, suba lay jàkkaarloog attekat bi ñeel tuuma yi tegu ci kawam jëm ci mbirum fàtt bakken. Yenn si taalibe Béthio yi sax yënguwaat nañ tey ji ca Thiès, jot nañoo yàqaate poste bu Thiès, waaye nag alkaati yi ñoo teel a ñëw ngir bañ leneen xew fa. Nguur gi yoonam nekkul ci mbirum Cheikh Béthio Thioune te du ci def du ci dindi. Ak ki yor kàddu APR moo ni waxee, Seydou Guèye, xam ne ne Macky Sall dina bàyyi yoon mu def liggéey ba mët sëkk ci mbir moom. Waa CUSEMS dakkal nañu seenub grève, jàngalekat yi nar a delluwaat ci classe yi suba, wante élèves yu Dakar yi ñoom fanu ngànkoon ba léegi ñu ngi wéy di koy jàpp. Nee nañ duñu jàngi ndax duñu nangu benn yoon ku leen sacrifier ngir bëgg a sauver année bi. Xam nañu léegi njëgu soble mbay mi, 50 dërëm kilo bi di jar. Dogal boobu tukkee ci ndaje bi woon tey ji diggante nguur gi ak ñi yëngu ñëpp ci wàllu soble mi. Mu nekkoon li gën a fës ci xibaar yi, les ñu leen ci ay faram-fàcce.
RFM xibaaru ngoon.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru guddi gi ñu door ko ak xew-xew fan yi ci Sénégal di mbirum Béthio Thioune. Moom nag suba la ko àttekat bi war a déglu. Après nag ci lay xool ndax da koy jàllale ci kaso bi wala bokk da koy bàyyi. Waaye nag jamono ji ñu bëri li ñu xalaat moo de daal ba moytul moom jiitu kan cëkkun yi ci teg ay tuuma ci kawam yóbbu ko ci kaso bi. Babacar Fall ci Thiès.
Kon ci alxamis ji la Cheikh Béthio Thioune di dem ci kanamu procureur ñu defeere ko.
Dinañ ko indi fii ci procureur. Procureur dina def réquisition pour saisir benn juge d'instruction. Juge d'instruction boobu moo ko war a topp.
Maître Ousmane Seye ak 10 avocat yeneen yi nga xam ne ànd na ak ñoom ngir défendre Béthio Thioune ñi ngi jàkkaarloo taskatu xibaar yi ci buntu tribunal bu Thiès bi nga xam ni fii la ñuy indi Béthio Thioune gannaaw bu jógee ca gendarmerie, te juge d'instruction bi boo sàggantul mu yóbbu Béthio Thioune ci kaso bi.
Dinañ ko indi fii ci procureur. Procureur dina def réquisition pour saisir benn juge d'instruction. Juge d'instruction boobu moo ko war a topp. Bu fekkee ne dafa war a topp ñaar rek moo mun a am. Soit mu topp ko, mettre ko sous mandat dépôt, maanaam mu tëj ko ci kaso bi, continuer enquête bi, wala ko mu bàyyi ko liberté provisoire, mu ñibbi këram. Liberté provisoire nag, li ci yoon wax lu leer la, mooy nit ki bu fekkee ne xam nañ ko du daw, bés bu ko yoon soxlaa mu ñëw taxaw, dañ ko war a jox liberté provisoire.
Avocat Béthio Thioune yi kon daje nañu ak moom ci àllarba bi tàkkusaan weesoo gannaaw ba garde à vue gi jeexee. Avocat yi nag nee ñu Béthio Thioune tàmbale naa yëg coono ci yaramam. Babacar Fall, Thiès, RFM.
Babacar Fall, mbirum Béthio Thioune boobu sax la ñuy des. Tax na nag dëkk boobu di Thiès yëngu fan yi naka tey ji ci ngoon rek, ñi nga xam te ni ñooy cantakun yi doon yënguwaat foofu lee di manifester, jot nañoo sax dem ca poste ba fa nekk daal di koy yàqaate, waaye alkaat yi teel nañoo ñëw ngir daal di leen di tasaare. Leeral yëpp Cheikh Anta Diop.
Cantakun yi ñoom daanaka wane nañ seen ak manin ci tey jii de, jël ay pneu teg ko ci tali bi di ko taal. Bureau poste bi nga xamante ni moom moo nekk fii ci école EFI bi, dañ fa toj weer yi dugg ci biir, fas yéene woon na dugg nag fi nga xamante ne fa la kees gi nekk. Maire yi commune d'arrondissement bu Thiès Ouest dañ fa taal safara muy tàkk jëppét. Takk der yeeg cantakun yi di wër-wërloo ci mbedd Thiès yi, quartier yu bari ña nga foon. Am ay ndaw cantakun ñu bëri ñoo xamante ne takk der yi teg nañ leen loxo. Serigne Saliou Thioune di taawu Cheikh Béthio Thioune di wax ne taalibe yi nañu ànd ak dal te bàyyi yoon mu def liggéeyam.
Kon ñu ngi leen di ñaan ñu dal te ànd ak dignité ci mbir mi, te xam ni Serigne Saliou dana lijjanti lépp.
Ñenn ci avocat Cheikh Béthio Thioune yi di maître Ousmane Seye nee na de cheikh bi ci alxamis bi dina jàkkaarloog juge d'instruction bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop ci mbir moom ba léegi nag, ki nga xam te ni moo yoru kàddu ko APR daal dina ci addu, moom Seydou Gueye, li mu xam ne Macky Sall moom du dugal benn yoon loxoom ci mbir moom, ndaxte yoon moo ko yor te moom comme ni mu ko waxee woon liggéey yoonam nekku ci. Ci geneen wàll nag nee na ñëpp nañu bàyyi yoon mu def liggéeyam ci mbir mi ba mu leer nañ. Waa APR doon ci janook tey xasatu xibaar yi nag tey ji, ñu déglu Seydou Gueye ci micro Jo Maron.
Engagement yooyu moom moo tax ñun ñu mën a njort lii nga xam ne moo fi jëp te léegi ci wàllu nasaraan ñu laaj ñu ci lan mooy ci xalaatu Alliance pour la République ak nan la ci président Macky Sall nar a taxawee. Muy mbir mi nga xam ne jóg na ci biir dëkk bi ñu koy wooyee affaire Serigne Béthio Thioune. Mën nañ jàpp ni mbiru justice la, mi ngi ci loxo justice bi, ñay enquête ña ngay enquête, la ca war danañ ko def. Ñuy njort ni président Macky Sall la moo waxoon ba mu nekkee candidat, wax ko bi muy jël prêter serment, wax ko bi muy def son discours à la nation, impunité daf fi jeex. Engagement la boo xam ni Sénégalais yi soxla nañ ko, donc loolu dañ ci rafet njort te ànd ak confiance, parce que ñun ñi bokk ak moom parti, yàgg liggéey ak moom, yàgg waxtaan ak moom ci mbir yooyu, xam nañ ci lan moo ci taxawaayam ak lan mooy yéeneem, mooy delloo si république boo xam ni pouvoir yi dañu séparé, justice bi indépendante di def liggéeyam, exécutif bi di def li muy def, assemblée nationale nekk kuréel gay autorisé waaye bay saytu action wu gouvernement bi. Donc loolu la saxoo.
Mu nekkoon Seydou Gueye yor kaddu APR di parti Macky Sall. Ci mbirum faat bakkan sax la ñuy des ak benn sàmmkat bu ñu faat ca dëkk bi di Wendi Joy yi nekk ca diwaanu Matam. Moom nag beneen moroomu sàmmkatam bu ndaw bu toll ci 15 at moo ko daal di gor jaas yi ak semin mu jaar fa ñàkk bakkanam. Papa ki nga xam te nag moo def li ni mel dem na ci gendarmerie yi jébbal leen doomam Ali Bandel Niang.
Coow moo doxoon ci diggante ñaari sàmmkat ci àllub Ferlo bi. Ren nag ñàkk taw bi waral ba ñax daal di ñàkk ci diwaanu Ferlo, ba waral sàmmkat yay kilomètre kilomètre la ñuy dox ngir kon mun a am ñax bi ñu jox seen jur gi. Ci loolee kon la ñaari sàmmkat yi daje fu sorewul dara dëkk bi di Wendu Joyi, waaye naka la seen ay jur jaxasoo, ki nga xam ni moo gën a mag nde am na 23 at mu daal di intimé beneen sàmmkat bi gën a féete ndaw mu jóge ca bërëb ba, nde kon mënuñu woon séddoo ñax mañ fa fekk. Ki nga xam ne nag moo di ndaw bi jéem naa opposé wu, waaye mu jaay ko doole gu mot sëkk ba tax xale bi am 15 at daal di wu jóge ca bërëb ba yóbbu juróom ma. Waaye mel ni xare bi ab góom la ci biir xolam, nde bi ñu ñibbee di dallu ci dëkk bu Wendu Joyi la xaar ba xaaja guddi mu daal di jëlab semmiñ daal di koy fëgg ay coup yi tax ba waa ji ñàkk bakkanam. Askan wi yuuxu wàllu si victime bi, ñu jóg ak doole ñëw, waaye mënuñu ko woon wàllu nde ay fanam fa la yem. Ñu jàpp ni moo waral lu ñu mel fa la jaar ne mes dugg ci àll bi, waaye bi ñu nemee ko ni moom nekkul ca gox ba, ay waajuram ci boppam ñoo joxe ndigal ñu daal di wër dëkk yi jege Wendu Jowi ba sax ñu daal di koy teg loxo. Noonu ko jàppee ñu jébbal ko waajuram bu góor mi nga xam ne ci loxoom la téye, jébbal ko élément gendarmerie yi nekk ci brigade bu Ourossogui. Mu di ab njombe nag bi nga xam ne jamono yii tiis bu rëy la indi ci Wendu Joyi ak mboolem dëkk dëkkaan yi ko wër. Fileeg ñuy jeexal enquête bi ca brigade gendarmerie bu Matam, ñu ngi waaj a déféré ki nga xam ne moo di xale bi am 15 at ci kanamu procureur de la République mi nekk fii ci tribunal régional bu Matam. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel na jërëjëf. 8 minute moo tegu ci 9 wax.
RFM.
Rajo bi leen di xibaar saa su ne.
Wéegéen ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu njàng meek njàngale mi. Ñii di waa CUSEMS dakkal nañu grève bi nga xam te ne bu yàgg ba léegi ñu ngi ci woon. Ñoom jàngalekat yi nekk ci daara dikk doom yi ne dañoo bëgg a sauver atum njàng mi, moo waral ñu jël boobule dogal. Teewul nag nee nañu ñi ngi xaar ci nguur gi mu saafara seeni tawat. Tey nag lañ ko fësal bi ni janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Salif Sow.
Waa CUSEMS du mbootaay bu ëmb jàngalekat yi dakkal nañu grève ba ñu nekkee woon.
Ndax bu da sauver année scolaire.
Muccal at mi ndax mën naa nekk te 3 weer képp des ngir vacances yi daal di jot?
Si le CUSEMS reprend les classes.
Faw mu leer, CUSEMS dellu ci classe yi taxut ne at wi war naa mën a bañ a weex.
Ça ne signifie pas automatiquement la récupération de la.
Dame Mbodj moo tonta noona, moom moo gàccoo wàllum ñaxtu gi ci CUSEMS.
Donc
Jamono ji daa am yoo xamante ni ay dogal yu ñu war a jël, yoo xamante ni dafa war a juddu ci ay waxtaan yu dox ci diggante gouvernement bi ak waa CUSEMS.
Nous ne sommes pas encore à l'heure du
Looloo waral ba ñoom la ñu doon kaas di jàngalekat yi ba léegi tey lañ ko gën a mën a kaas.
Li ñuy laaj ñépp nee nañu dëgg la, ñépp nee nañu jaadu na. Na xool li nga xam ne moom la ci war a def mu def ko. Ñu ngi toog nag di xaar ñu dellu ci biir classe.
Ki nga xamante ni moo yore sañu wax gi ci biir syndicat bi mu ngi ñëwaat ci li waraloon seen xeex bi nga xamante ni dem na diirub 4 weer.
Am na ay salaire yoo xam ne fayuñu ko.
Abdoulaye Ndoye.
Pastefiens yi nga xam ne seen salaire dañ ko dagoon, surtout waa Thiès yi, bëggoon nañ nguur gi mu jóg ci mu def li nga xam ne moom la war def.
Jafe-jafe yooyu yépp teewul jàngalekat yi yépp jëlandoo dogal ne dañuy dellu ci classe yi. Loolu am na ñu koy bégee.
Année blanche bi bëgguñu ko.
Wante am na ñeneen ñu samp laaj ne ndax ndongo yi dinañ aw ci seen tànki jàngalekat yi dem dugg ci classe yi.
Que les élèves maintenant acceptent d'aller faire cours ou pas, ça ce n'est pas, ça ne ressort pas des compétences du CUSEMS.
Salif Sow, Parcelles Assainies.